C'est catégorique. Takk téere.
Takk téere am na ñaari volet yu ci am. Comme alxuraan saafara la. Te alxuraan dafay shifa la. Te dafay protéger. Mag ñi daan nañ def bu fekkee ni nit ki xamul ak mokkalul alxuraan, aaya yi nga xamante ni dafay aar, ñu bindal la ko, takkal la ko ngir mu aar la.
Aayul.
Tamit aayul.
Bu dee ay aaya la ñu bindal la ko jox nga takk ko, du bokkaale.
Du bokkaale.
Lan moo ci bokkaale kon? Parce que dañ naan takk téere, takk ay ndombo bokkaale la, yoomal xiyam ah nangam. Lan moo ci bokkaale? Pour nga leeral doomu aadama rek, dimbali leen.
Bokkaale dafa sew. Sëñ Tuubaa nee na gis bàkkaaru bokkaale, mu ne sew na sew goo xamante ni xaaja guddi, xeer bu ñuul kukk ci xaaja guddi, mbelentaan bu ñuul kukk di ci dox, nga dégg ndigg mbelentaan mi ni muy yëngoo, nee na moo gën a yomb gis bàkkaaru bokkaale.
Ah.
Bokkaale dafa sew.
Ok, kon bu fekkee da nga takk téere bu nga xam ni ab maanaam buum la rek ñu def ay fas jox la, bokkaale la.
Bokkaale dafa sew. Bokkaale dafa sew.
Foofu bëggoo faa développé daal.
Waaw, bokkaale moom dafa
Foofu daal bëggoo faa développé. Maa ngi gis naa foofu daal yaa ngi koy xaw a daw daal. Bu dee daal saaru alxuraan bu ñu jël bindal la ko jox la nga takk ko daal, nangu nga ne c'est.
Léegi yow ma jox la benn mbir. Man sama maam da daan moccu dënn.
Man mii sama yaay day moccu dënn.
Ah, très bien. Léegi.
Ay saati dënn, waaw.
Waaw, léegi
ay saar lay wax, ay saalaal Mohamed, dama ko ci dégg yenn saa yi, dama daa ci dégg Seydina Mohamed ci li muy wax.
Waaw.
Dinaa ko ci dégg ba saat dënn bi normal.
Ah, loolu noo koy tuddee?
Alxuraan lay utiliser.
Loolu lu baax la.
Waaw.
Ah, kon kañ.
Est-ce que.
Xam nga alxuraan dañ ciy faj.
Waaw.
Dañ ciy yàq nit. Alxuraan dañ ciy faj, dañ ciy yàq nit. Am na ñaari malaaka yoo xamante ni Arut ak Maarut la. Ñoo xamante ni dañoo critiquer doomu aadama ci kanamu yàlla. Yàlla ne leen da ngeen bëgg ma mettre leen à l'épreuve. Ngeen essayer ba xam. Ñu ne ko waaw. Yàlla di leen wàcce ci kaw suuf ñuy àtte. Bu guddi jotee ñu yéegaat, am benn turu yàlla bu ñuy wax rek yéegaat. Mais bañ koy def avec tentation du diable. Secret bi nga xamante ni moom la leen yàlla joxoon. Secret bam dañ ko waroon a denc. Pexe jigéen fexe nañ ba ñu développer secret boobu.
Pexe jigéen.
Waaw. Ba waxtu wi jotee ñu war a yéeg wax wax affaire bi jàllu, fekk waruñu woon développer secret boobu. Léegi yàlla ne leen léegi da ngeen di préféré ñaar: ngeen nekk ci kaw suuf ñu leen di mbugal ba bis pénc ñu jéggal leen, wala ma bàyyi leen delloo leen ba bis pénc ñu àtte leen yóbbu leen sawara. Ñu ne yàlla mbugal ñu ba bis pénc Nga jéggal ñu.
nga jéggal ñu.
Ñooñu ba fi mu toll ñu ngi leen di mbugal, te ñooñu ñoom ñoo jàngal doomu aadama yenn xeetu xam-xam yi nga xamante ni naka la ñuy yàqee nit, naka la ñuy tasee sëy.
Ñoo ñu ngi ci àdduna ba léegi.
Waaw, ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf. Kooku ñi am xam-xamu baatin ñu ngi koy.
Ñu ngi koy xam. Ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf.
Xam nañ ko. Waaw, ba
Kon mbugal ci kaw suuf, yow noo ma ci mën a tuddal ñaar wala ñett yu nga xam ne mbugal ci kaw suuf la?
Keroog ba ñi ngi ci bërëb boo xamante ni moom ñoom borom bi rek ko xam. Ak ñim ko xamal.
D'accord naa, parce que xam nga tey c'est catégorique. Takk téere.
Takk téere am na ñaari volet yu ci am.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk alquran ak sunna rek di leen ziar, ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, vidéo bii ñu bokk ndaal rek ci nekk mooy borom rasta yooyu moo tax ñu indi ko. Xamuñu nag turam moo tax daal dañ koy tuddee rek borom rasta yi. Dañoo gis ne fan yi ci plateau télévision yi bari ñu ngi ko fay invité, ay vidéo tamit nit ñi ñu ngi koy tas lu bari. Li tax ñu indi ko fii du jëm yi ñu ngi koy tas lu bari wala ñu ngi koy invité ay plateau télévisé, ndax te plateau télévisé moo koy topp Sénégal xam ne lii seen Jubluwaay bu jiitu wala bokk seen mandarga bi féete kaw mooy la promotion de la médiocrité. Mooy say bu ñu jëlee domaine bu ñu jël rek, ñuy gën a médiocre ci domaine boobu la ñuy faral di indi. Waaye da fekk nag su fekkee ne ci diine moom indi fa koo xam ne doo mën a xam lu tax ñu teg ko fii, taaj ko fi, di ko laaj ci diine, doo ko mën a xam, doo comprendre, doo xam ndax rasta ya tax, surtout waa ji doo xam ndax reetaan yu neex yi moo tax. Am na ñoom di nga xam ne sax seen vulgarité moo tax ñu indi leen, dañoo bëgg a jaay, comme ni ñu ko def Ahmed Cissé. Am na ñoo xam ne dañuy gis ne ñii dañuy ñëw ak seen ndof ak seen ñàkk fayda ak seen ñàkk jom, comme Khalifa Niass, moo dañu koy indi. Mais kii damay toog di xalaat ne kii lan moo tax nit ñi teg ko fii, laala rasta ya tax wala ree gi mi ree gu neex ya tax. Waaye xaw ma lu tax ñu indi ko fii, ndax kii liñ koy laaj, ñi koy laaj ñoo ko gën a xam, ñi koy dégloo ak di ko tasaare rek naan macha Allah ñoo ko gën a xam sax luy wax. Dara nekk ci bopp bi, du diine, du sax philosophie gi muy ñoddi. Moo tax Sénégal moom sooy tàmbale di bëgg xalaat sax lu nekk rek nga bëgg ci explication, damay jàpp ne mujj gi soo moytuwul da ngay mujj da nga bijaaw te sa heure bijaaw jotagul. Waaye da fekk ne nit moom su fekkee ne dafay wax ci diine, war ni wax ci jeexlu goo xam ne jeexlu gu rëy la ak boole ci ñàkk xam gu rëy ci réew bu mel ni Sénégal, xam ne ñu ci ëpp seen xel yi ak am mbàq mu tooy la loolu ci mu sax dafay laaj nañ taxaw ci ay mbiram leeral nit ñi. Kon jubluwaayu indee vidéo moom dañ indi bi ak yeneen incha Allah bi subhanahu wa taala. Li ko tax a jóg mooy wan ne waa ji jaahil la bu mag, dara xamu ko ci diine, àdduna sax li ñu xam bariwul. Wala fekk dëkk bu mel ne boo xam ne Béthio Thioune dafa doonub sëriñ bàyyi taar bi loolu ba faatu, Njàmme Daaru daf mel ni sax mooy sëriñ waa ji doon foofu sëriñ ba faatu, Kara doon fa sëriñ ami taar bi. La fekk ne kon mën na am début d'explication lu tax jaaru mel nii ñoom ñooy ñëw ci télé yi ñu ne laaj ci diine. Li mooy sunna Sénégal ci kaw ci wàllu diine. Wallahu mustaan. Moo tax su ma koy déglu ak di ko xool ak li nga xam ne mooy sénégalais yi koy déglu, dafay fàttali yenn abiyat yoo xam ne waykat yi dinañ ko faral di wax. Bokk na ca li Almutanabbi doon wax naan: amaatakum min qabli mawtikum aljahlu wa jarrakum min xiffatin bikum annamlu. Mooy ñii balaa ngeen seen ak dee, dee moo leen rey, wala bokk ak jëxlu ak réer moo leen rey, ñàkk xam da leen a rey balaa ñoo dee. Balaa kii sax di Mutanabbi am na benn abiyaat yu ñuy askane ki mooy Ali ibn Abi Talib gu wax lu mel noonu. Ali ibn Talib wax naan: wa fi ljahli qabla almawti mawtun li ahlihi wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru. Nee na ci ñàkk xam, ci réer, ci xamadi, wala boog ak ñàkk xam dee la balaa ak dee. Mooy ñoñi ñàkk xam loolu rek dee la balaa ñoo dee. Seeni yaram ay bàmmeel la balaa ñoo dem ci bàmmeel. Mu dekk mu ne: wa inna imra'an lam yuxyi bil ilmi mayyitun wa laysa lahu xatta nashuuri nushuru. Mu ne gis nga nit koo xam ne dundeewut, dundul ci xam-xam, mooy nit koo xam ne dundut ci xam-xam, dundam googu akuk dee la. Loolu mën na expliquer lu tax ñi dee ci dee gi ñu nekk moo waral ñu mën a jël ay nit ñoo xam ne dara nekkul seeni bopp, di leen jël di leen laaj ci li ëpp solo ci li nga xam ne moom mooy mbiru nit ñi, muy seen wàllu diine, toog di wax ay bêtises. May fàttali sax ka nga xam ne moo doon tuddee arab yi fa lay tuddee di ko jox misaal naan fulaan adal min tuuma alxakim. Dañ fay fentu bayt bam da doon wax naan: qaala alximaaru alxakimi tuuma law ansafuni la kuntu arkabu li anni jahilun basitun wa saahibu jahilun murakkabu, aw li anni jahilun basitu wa saahibu jahilun murakkabu. Naan wax ne Dafa am benn waa ji doon tuuma lañ ko doon tuddee, doon woote wa ak xikma, philosophe ko waa ji rek dafa am philosophe di wax di ree ay bêtises kese. Allah, dañ ci ñëwee ci vidéo yi dañ gis ndax may xaw a reetaan ignorance boo xam ne kenn xamul fu mu toll rek. Mu koy woote bañ koy tuddee al hakim, ñu ne mbaamam ba nee na su fekkoon ne mbir gi nit ñi nekk nañ ñoo xam ne dañoo nekk ñu juste, man maay war waa ji, maay war ci kawam, moom duma war. Ndax man sama ñàkk xam ko simple la, mooy man sama ñàkk xam xam naa ko, waaye kii war sama kaw moom ñàkk xamam dafa composé koo doublé moom. Li mooy jëxum rakkam, li mooy danger société, dafay rey société. Mooy ko xam ne xam na xamut, waaye xam na ne xamut, dafay toog këram jàng comme waa ji dem jàngi diine. Waaye soo xamul pare jàpp da nga xam, da ngay toog ci kanamu nit ñi ne yaa leen di jàngal seen diine. Te li nga xam mooy base xam-xam, li nga xam mooy cosaan xam, li nga xam ne jullit waru koo réere, li nga xam ne jullit waru koo réere ci diineem, da ko jullit bépp ko war a xam, moom daf koo réere. Mi ngi mel ni nit ñëw di jàngal nit mathématique te table multiplication mokkalu ko, xamu ko, addition mokkalu ko. Mu li may wax ni sa moo raw te nga ñëw ci vidéo bi tey loolu la ñuy leer rek, mooy waa ji li mu nekkee jaahil ki nga xam ne mooy mabaadil islam, xamul lan mooy shirk billahi subhanahu wa taala, ne day jàngal nit ñi diine, xamul nan la ñuy delloo l'islam, lan mooy référence yi, xamu ko, fan la ñuy delloo ba xam ne Yàlla bëgg yu xamu ko, mun day jàngal nit ñi diine, day wax ci diine ji, xamut lu wér ak lu wérut, xàmmewut waxu Sëñ Tuubaa ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne day jàngal nit ñi diine. Xamul histoire bu ñu xent ak bu ñu fentul, day lay nettal li mu dégg ci nit ñi, ñoo toog di jàngal nit ñi diine. Kon vidéo bi loolu lañu leeral, mooy waa ji ni mu réeree li xam mooy lan mooy shirk billahi subhanahu wa taala, ni mu réeree li xam ne mooy fondement l'islam, ni mu réeree source l'islam, fi ñuy delloo mbir yi ci li nga xam ne moom mooy l'islam, ak nag danger gi nekk ci jëxla googu, ndax la loolu da ko yóbbu mu indi, muy indi nit ñi ay pas-pas yoo xam ne jul dañoo dëppoo ci ne ku am pas-pas boobu yaa ngi am pas-pas bu bon, pas-pas bu réer, pas-pas bu wàcc yoon. Wallahu almustaan. Kon waa ji borom rasta yi kii def émission bi di ab théâtre kat daf ko laajub laaj. Théâtre kat yooyu tamit nag ñu war a waxal lañ ci nañu bàyyi di seen émission caaxaan yi ñu ci dugal diine. Donte loolu dañu xam ne ku topp xam Sénégal ni muy doy xam ne ci leen leen yar, mooy Sénégal dañoo boole diine folklore, mooy mbuusóor, c'est-à-dire diine ji leen yaree ne leen mooy diine, weccoowul ak boog du wuuteeg juyoowul ak doo ci am, doo am problème nekk ci diine jooju nekk ci ay caaxaan, bal da ngay boole lépp. Ndax leneen a yar ci nekk ay murit, yàgg nañoo gis ne murit bi da ngay nekk waykat bu mag, soo nekkee ci kaw chaîne bi si ngay waxee Sëñ Tuubaa, ku bëgg Sëñ Tuubaa yëkkati sa loxo. Loolu la leen yare, mooy caaxaan bi ak diine ji benn lay doon rek. Soo nekkee ci sabar di fecc, ñu ne ku bëgg Maalik jugal yëngu, ñëpp jóg di yëngu, jàpp loolu diine la. Kon théâtre kat bi, waykat bi, fecckat bi, rab ba xatta ngóor jigéen bi sax moom day jaxase ngóor jigéenam ak diine ñi ñu ko jàppale diine. Waykat bi te day jàppale li nga xam mooy diine mag diine ak li nga xam mooy caaxaan yi mu nekk, du ko tàqale nekk. Te nag ils ont pas tort suñ jëlee diine ji leen jàngal, ndax nekk seen caaxaan yooyu du teye suñ demee ci seen sëriñ ci jël leen teg leen ci kaw, teg leen fuñ tegut ñi ca des. Nekkal woykat Youssou Ndour demee Touba moo fay ëpp ñu dañ koy cérémonie spéciale lay doon. Su xawaari Seck su demee accès bi mu am ca xalifa doo ko am yow. Tey kon ñooñ kon mën nañoo jàpp ne tey yëpp ñoom la ñu nekk dara nekku ca, moom mën nañ ko booleeg loolu. Mais loolu lu ñu war a dindi Sénégal la, diine ñu ko war a tàqaleeg seen caaxaan ak seen folklore googu noonu. Léegi su fekkee ne seen affaire tarix yooyu seen xam, mais ba leen diine Yàlla ji moom alxuraan sunna moom dañ ko bàyyi yow di dugg di ko indi seen caaxaan yi di ci wax di laajte yow loo xam ci diine bay ñoo di laajte la, ñoo di laajte ci diine, nit ki di la wax ngay ay caaxaan te xamoo dara ci diine, xamoo waaye may tontu mun xam ne wér na wala wérut, nga ñoo taxaw ne danga koy da ngay laajte pour jàngal ña ca pour jàngal nit ñi. Ala kulli haal loolu parenthèse woon. Kon ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moom mooy théâtre du ko laaj borom rasta yi na ko aju ci wàllu takk tiire, da takk tiire ndax loo xam ne ndax da bokkaale la.
Ku wax ci diine la ngay njëkk xalaat suñ ko waxee ci diine ndax li daganoo daganut, ku xam dara diine mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Waaye moom loolu xamu ci dara, moom xamul dara ci loolu, moom jàpp moom dafa jàpp dafay philosophie ko, mooy day toog rek di xalaat ci xalaatam daal di reetaan sourire bi mooy valider bêtise yi muy wax. Mel ni dafa loo xam du rëy. Kon xamut liñ ko laaj, xamut ci waxu Yàlla sunu borom, xamut ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di tontu la wuteeg sax la xam ne mooy laaj wi. Mooy nit ki fekkee la tekk téere, mu ne fekkee nit ki dafa jël sunu maam yi wala nga gis ni kon kii xamut fan lañuy dellu ci diine, sunu mag ñi. Al ilmu qaala allahu qaala rasulu qaala saxaaba. Suñu waxee diine mooy lan? Mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Suñu waxee lan mooy xam-xam? Mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Nga ci rek saxaaba yi nee nañ ne ñoom ñoo jëlee mbir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la Yàlla subhanahu waxoon nañu wa in aamanu misla ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wax ko ñeneen sax ñoo xam ne ci ñoom lañ bokk. Yàlla sunu boroom daf ñoo waxoon yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. La mu ñu waxoon moo ñu topp Yàlla ko yonentam. Kon loolu la muy tegtale su fekkee ne mbir mi da nga boo xam la ci Yàlla lan moo ci topp Yàlla ko yonentam, koy delloo ci Yàlla ko yonentam. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi. Yéen jullit ñi bu leen jiitu Yàlla ko yonentam, bu leen wax mbir nii la nale la lu dut na ngeen xam ne Yàlla ak yonentam ñoo ko waxee nii ak nele. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su nga doon topp fi duñ ci jógee. Kon xam-xam lu la laaj lay njëkk ñëw sa bopp, ak boroom xam-xam lu ko laajee mooy lan la diina wax ci sàngam, ah danaan de Yàlla de lii la ci wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ci wax. Moo nee na sunu mag ñi ñoom su fekkoon ne dañu doon nañ Alxuraan takk nit, xataa loolu sax indilu ko lay ne ko jaar yoon xam-xam, xataa loolu su fekkoon ne sax référence mooy mag ñi, da ngay indi mag ñi ñoom loolu fan lañ ko waxee ak lu tañ wax ak li la laaj lu mu do lu mu wuteeg lu mu joteeg loolu. Waaye sagam dañ ko indi mu toog di ko laaj te li muy laaj xamu ci dara, foog mu indi wow tontu, foog mu indi li nga xam ne moom mooy tontu. Kon jëmmi ñu laaj ko lan mooy àtteb téere, su fekkoon ne xam na lenn rek ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkoon ne réeram gi ñàkk xamam gi nekkul ñàkk xam koo xam ne dafa suufe suufe, dina njëkk dina teewlu lenn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu siiw yu ñëw ci li nga xam ne mooy àttey takk téere. Wala moo dugg sax rek ci àttey la téere googu fekkee day nekk leneen, day nekk Alxuraan, nekk Alxuraan, loolu beneen mbir la boo xam moo xamu ci dara, moom day wax ne rek waaw. Moo tax ñu indi lenn rek ci nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu wax ci takk téere bala ñu dugg ci beneen mbir bi nga xam ne moom ñëw na ci. Ibn Mas'ud dafay wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna arruqa wattamaima wattiwalata shirk. Fii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tamaim moom mooy jëm u tamima, mooy lépp lañ koy takkal nit, dañ ko doon takkal ay jamonoy xale ngir daa leen di musal ci ay bët wala ci ay mbir yoo xam ne dañu di sa daal koy tuddee leen mooy shirk. Ci riwaaya mu ne man taallaqa tamimatan fala tamma allahu la, fi mu def jinaas yi ci balaaxu lu tudd jinaas, mooy ko takk ab tamima bu Yàlla matal ay mbiram. Mu ñëwaat mu ne wa man taallaqa tamimatan faqad ashrak, képp koo xam ne yow da ngaa takk ab téere mooy bokkaale nga. Kon loolu mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekkoon waa ji xam ne dara rek ci diine ñu koy laaj, loolu lay njëkk andi. Fekkee sax daf koy ta'wil daal di indi leneen, daal ne waaye nag alquran du ca dugg, waa borom xam wute nañ ci ko fekkee ne xale la mu takk alquran, dañ koy daal di indi loolu. Delloo nit ñi ci alquran ne ñëpp bokk Yàlla sunu borom dafa bëgg nit ñi jël mbir yi wékkoo ko ci ñoom, doo ko wekki ci leneen lu dul moom. Moo tax lii di takk téere dañ koy xaaj ñaari xaaj, téere boo xam ne dafay aju ci alquran ak téere boo xam ne aju ci alquran. Téere boo xam ne la ca nekk du alquran, ay bëtu ginaar oo xam ne ko tudd tànku ginaar lañ la takkloo wala ab per wala ak nangam, ñu lay takk, soo ko takkee dina la musal ci nangam, soo ko takkee dina tax di nga am nangam, wala boog ñu ne ñu jël ay mbir ay xaatim daal di cay def, bind ko, rëdd ko, roowale ko, dugal ci ay nela lii soo ko defee say wërsëg dina yokk. Loolu shirk la billahi subhanahu wa taala. Shirk ñu koy xaaj ñaari xaaj, shirk akbar ak shirk asgar, boo xam dafay génne ci islam ak boo xam du génne ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Mooy shirk boo xam ne bu mag la, su ko nit ki defee génn islam, boo xam ne su ko defee génn islam.
Takk téere daal di jàpp ne téere bii nii moom moo lay fegal mbir yi ngay xam ne moo lay indil bayra, moo lay téere bii moom mooy li lay indil li nga xam ne mooy njëriñ ci àdduna ci lu munti doon, moo lay tax doo dugg kaso, wala téere bi mooy tax ngay sa wërsëg ibbeeku, wala téere bi mooy tax moo lay protéger contre seytaan wala contre ayn, wala moo lay protéger contre li ñoom li ñuy tuddee dëmm. Nga jàpp ne téere bii moo lay protéger ci mbir yooyu noonu, kooku tàbbi na ci shirk gu mag, ci bokkaale goo xam ne dafay génne nit ci lislaam. Bokkaale gi Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa ashrak la yaxbatanna amaluk wala takuna min xaasirin. Bis boo bokkaale Yàlla suñu borom, ñu daal di jël sa li nga xam ne mooy say jëf yëpp daal di koy annulé, nga nekk ci nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu perte. Moom la ñu tuddee shirkul asgar. Shirkul asgar mooy bokkaale gu ndaw goo xam ne day màbbal jëf ji bu nekk, waaye nag du màbbal jëppi jëf te du génn nit ci lislaam. Ci li nga xam ne mooy tamima, fekkee nit ki dafa jàpp ne Yàlla mooy lora, Yàlla mooy dimbaliwaate, Yàlla mooy ibbi wërsëg, waaye mu jàpp ne lii nii mu takk nii ab sabab la rek, cause la boo xam ne mën na koo dimbali, boobu mu tàbbi ci la mooy shirk asgar. Su fekkee ne nekk ci shirk bañ lañ ko jox, balaa ñu ko jox téere bi laaj ñu ko mu rendi, laaj ñu ko mu daal di def leneen loo xam ne bokkal Yàlla. Boobu moom su fekkee nit ko laaj ci téere balaa mu koy def laaj nañ ko mu rendi leneen du Yàlla suñu borom, wala laaj nañ ko mu daal di wala ko koy defal foog mu sujjootal keneen Yàlla suñu borom mu xam ko, boobu moom ci bokkaale gu mag lay dugg. Mais fekkee téere dañ ko jox rek, jox ko tànk nangam na, mu jàpp ne lii ab sabab ab daa doon ab cause rek, waaye nag Yàlla moom mooy dimbali mooy xañe, boobu dab na ci shirk gu ndaw. Su fekkee shirk gu ndaw ne tekkut mukk ne dafay nekk lu ndaw, lu rëy la ci Yàlla suñu borom, dañ koy tuddee ndaw rek mu daal di ngir comparer ko ak shirk gu mag gi, waaye gu rëy rëy la, gu doy waar la, gu metti la, te mën naa dugg ci wax Yàlla gi muy wax inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du bokkaale ñu koy, du baal mukk ñu koy bokkaale, te loolu loolu dina ko baale. Su fekkee dañoo jël shirk daal ciy dugal li nga mooy shirk asgar, comme ni ñuy ci wax yenn borom xam-xam. Tayib, léegi mu des nag li nga xam mooy takk alquran, loolu beneen masala la, mooy takk alquran ndax léegi da war na wala daganut. Su fekkee nit ki alquran lay takk, takkal ko koo xam ne ab xale la bu mënta jàng, wala nit xam day doogatu mënta jàng, ñu day jël benn aaya daal di koy takkal, loolu ci beneen mbir la, wuute gi ci borom xam yi wuute. Su fekkee ne ab xale loolu nit ñi ñu xam la. Lii mooy li gën a ndaw ci koo xam ne da ngaa war wax ci diine, war a xam ci li aju ci wàllu téere. Même luy wax sunu mag ñi danoon takk alquran, xamul sax lan mooy dëggantaan njaay li nga xam ne moom mooy question biñ ko laaj. Xam naa fii julli gee jot na, ni ñu julli gee daal di ñëw doog a continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Barakallahu fikum. Leneen li nga xam ne moom mooy firndeel na waa ji xamut diine lislaam, xamut fondement wu lislaam, xamut li lislaam li ko tax a jóg, xamul li nga xam ne moom mooy lubbu lislaam, xamul li nga xam ne moom mooy saalu diine ji, li tax Yàlla yónni yonent yëpp xam. Yàlla yónni yonent yi lu ngir ñu fàttali ñu la nga xam moo tax ñu bind ñoo ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Li nga xam ne moo tax ñu bind mooy jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara. Te li nga xam ne mooy mbir ne rab bi ko faral di waxee bi diddiha tatabayyanu al ashya, nit mbir mënoo ko xam lu nga xam la juyoog moom, la juyoog loolu mooy shirk. Moo tax Yàlla sunu borom mu yónni yonent ni ko njëkk a digal mooy yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Mu jàkkaarloog yéefaru Màkka yi wax leen ko ñu comprendre ko daal di bañ, ñoom xam nañ lan mooy shirk, ñoo gën a xam waa ji nekk ñoom naan lu sew la, dafa leer nañ. Yàlla sunu borom dafa yónni salaam mu leeral diina ji, dina ñëw leeral lépp ba mu des la nga xam ne moom moo gën a mooy base bi, mu koy bàyyi ci mu nekk loo xam dafa sew ba compliqué la ci ni ñu koy laaj xam ko mu naan dina ci wax di reetaan di siiñ looy siiñ war dem toog jàngi ku la philosophie loo yow xamoo sa base diine, xamoo lan mooy shirk billahi subhanahu wa taala, shirk dafa sew, mënoo expliquer nit ñi lan mooy bokkaale Yàlla sunu borom, te Yonent bi sallam leeral ko moom leer nañ ma naan yéen dem naan laqad taraktukum ala al-bayda laylaha ka nahaariha, la bàyyi na leen ci lu leer nañ, la ca gën a leer mooy tawhid, ndax loolu ko Yàlla digal, loolu digal yonent yëpp. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taaxut, jaamu Yàlla moytu taaxut mooy lépp lu jaamu ginnaaw Yàlla sunu borom, nit ki daal di koy moytu, daal di dem ci leneen ba ko, loolu mooy li war. Jullit mënu koo ñu ko nangul mu ñàkk koo xam, ñu la koy laaj mu ne shirk dafa sew, looy philosophie. Fàttali benn phrase bu nuroo ba ñuy Utilisé ci Thalès, la servante de Thalès se moqua de Thalès par ses parents en disant comment un homme ou Thalès tomba dans un puits. La servante Thalès se moqua en disant comment un homme qui ne sait pas ce qui se passe autour de lui peut-il se contenter de savoir ce qui se passe au ciel. Yow xamoo base, lan mooy base l'islam, nga ne ñoo jàngal nit ñi l'islam, leen expliquer. Yow xamoo alquran, xamoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga da ngay jàngal nit ñi islam. Eish, jàngoon da ngay tari. Al ilmu bi taallum wal xilmu bi taxallum, jàngoon da ngay tari mooy fen bi gën a leer ci fen. Shirk dafa leer nañ, moo tax boroom xam-xam yi fiq yi sax bal nañ ko ba suñuy tàmbalee bëgg a jàngal nit li nga xam ne moom mooy woor, julli, nooy jaamu Yàlla, duñ ko tàmbalee lu dul lu ci ëpp ñu jiitu woon, loolu dañuy ibbi ab bunt, ab muqaddima, introduction, dafay xamal nit ñi ne mooy base bi mooy tawhid. Moo tax sa Al-Akhdari sax kii doo ko tàmbalee xam ne mu lay tàmbalee ci Cheikh Maliki, donc dañ koy jëkk a wax xamal nag li njëkk li war Yàlla mukallif xam ne moo njëkk awul waajib wala mukallif mooy lan? Mooy tasxiixu imaan yi, mu daal di jël li xam mooy ngëmam daal di koy corriger moom set wecc. Corriger googu mooy lan? Mooy mu nekk ci tawhid. Loolu mooy al imaanu billah, bàyyi shirk. Waaw, soo xamul shirk noo koy bàyyee? War ñu lay laaj ci loo xam ne shirk la gu leer, ngay ne foo di philosophie ñoom mag ñi. Lan mooy xam-xam mag ñi ak yan mag? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xam lan mooy shirk, xamin bu leer nañ, nekkut lu sew comme ni mu koy waxee moom li mu jàppee mooy lu sew, dinañ ci ñëw. Lu leer nañ ñi la, lu ñëpp war a xam, ndax ku ko xamul sa diine mënut a wér. Yonent bi jàngale ko 23 at, saxaaba yi jottali, boroom xam-xam yi gindi cay téere jàngale ko, mu leer nañ ci kuy doog a juddu ci lislaam. Moom ngay njëkk a xam laa ilaha illa allah, ñu xamal la lan mooy laa ilaha illa allah, nga xam ko bu baax, nga doog a dugg ci lislaam, jóg laa jàngal julli ko war. Loolu nit xamoo ko ne moom mooy philosophie, moom mooy ñëw jàngal nit ñi seen diine. Su fekkee lii du musiba, xamal mooy doon musiba ci am réew. Lan mooy shirk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal lan mooy shirk. Yéen dañ ko laaj ab laaj ne ko lan mooy shirk, mu ne wala dañ ko laaj lan mooy bakkaar bi gën a mag. Yonent bi daan di ne an taj'ala lillahi niddan wa xalaqa, mooy nga jël Yàlla sunu boroom jox koy den, jox ko den te moo la bind, jox den Yàlla mooy Yàlla sunu mooy lan? Mooy nga daal di koy nga askane ne ko jox keneen lenn loo xam ne Yàlla moo ko yeewoo ko jox ko. Lépp luy jaamu Yàlla nga jël ko am loo ca jox keneen ko Yàlla bokkal nga Yàlla jox ko ko den. Moo ne mu ne min annaas man yattaxidu min dunillahi andaada, ma nit ñi am na ñoom dañuy jël Yàlla jox lay naan, loolu mooy shirk billahi subhanahu wa taala. Moom la Luqmaan jàngaloon doomam ca njëlbéen ga, la ko njëkk a jàngal, inna shirka la zulmun azim, yaa bunayya laa tushrik billah, bul bokkaale mukk Yàlla sunu borom. Mooy liggéey xale moom lañ koy njëkk a jàngal. Waa ji da koo réere, mun na fay jàngal nit ñi diine, dañuy expliquer naan xaw ma am vidéo naan waaw lim jàngal nit ñi may diina wahabi. Yow xamoo cosaanu islam, xamoo baasu islam, xamoo al mooy islam. Islam wal istislaamu lillahi bi tawhid, jébbalul Yàlla sunu borom ci tawhid kenn lañ ko. Soo xamut lan mooy li wuteeg tawhid, noo xamee lislaam da koy jàngal nit ñi? Da ngeen jàngal leneen lay doon, yoonu seytaan lay doon. Si ñett yëpp taxut nga li ngay wax nekk xam-xam. Yàlla sunu borom ñu xamal lim alquran gépp sax nga shirk lay jàngale. Mooy day jàngale lan mooy shirk, ndax shirk mooy li wuteeg tawhid. Soo day jàngale tawhid ak li wuteeg tawhid mooy shirk billahi subhanahu wa taala, ak fa nit ñi jaar ak loolu dina ko jàngale alquran, jàngal ko mu jeex. Tàmbalee ko nag soo tàmbalee ci mushaf ci fatiha ba naas, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow lañ war a jaamu, waruñu jaamu keneen. Loolu dina ko jàngale wax mu nekk base bi bare muy sew, nekk lu sew loo xam ne mënoo cee tontu nit ñi, ñu xam lan mooy loolu, naan dafa sew. Digal bi ñu ko alquran soo tàmbalee ci mushaf bi ci fatiha, yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom kese bañ ko bokkale dara. La tayib, suñ ko mën su fekkee dafa sew, kon digal boobu ni ñu koy jëfee te Yàlla dañu ko digal.
Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Képp ku bokkal Yàlla sunu borom xaraamal nañ ko àjjana. Mu doon lu sew loo xam ne mënuñu ko expliquer nit ñi, loo xam ne soo ko defee Yàlla xaraamal na la àjjana. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Yàlla du baale ñu koy bokkaale. Nga ne dafa sew sew goo xam ne nit ñi mënoo ko expliquer nit ñi, ñu laaj la ko mënoo ko. Borom xam-xam boo xam dafa toog di jàngale nit ñi, ñu koy laaj moom xamul, mun ko wax, xam nuñ ko tudde aarif, mu tudd aarif wala fi lu mun di doon. Base bi mënoo ko, ci lan ngay tontu leneen? Soo mënta tontu ci shirk billahi mooy lan, ci lan leneen nga mën a tontu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo bokkaale dinañ jël sa annulé ko. Tayib, yoo xam ne annulé jëf, dugal nit safara, Yàlla du ko jéggale. Mu nekk lu sew loo xam ne kenn mënu ko jàngal nit ñi, kenn mënu ko la wax dafa sew, doo ci ba ñu koy laaj ak borom ko. Su nit su tontul ci shirk mooy lan, ci lan lay tontu? Damay firndeel jël goo jël murakkab di jël diine ji ko mystifié. Waaye koo xamul li nga xam ne mooy nekk ci kaw, su fekkee ne ñun li ñuy wax ne ci zaahir bi la, yow soo xamul zaahir bi noo mën a dem ci baatin? Yow su fekkee maîtriser wu dafa dégg ñoom ñu naan ñi ilm bi ñu naan zaahir la mooy dafa mel ni ki nekk primaire ak ki nekk université. Waaw, d'accord. Yow su fekkee ñi nekk primaire ñoom li nga xam mooy fondement primaire bi xamoo ko, léegi looy wut université, nooy demee université? Su fekkee ne baatin bi mooy niveau universitaire bi, tayib, primaire moom zahir bi ñu liy wax ni moom primaire, fekkee loolu maîtriser woo leen ko, xamoo leen ci tous, que soo jàkkoon ni dinaa ñu da ngeen yéen a université da ngeen ñooy yëpp rek. Tayib, ñun niveau primaire lañ nekk, mais niveau primaire maîtriser woo leen niveau primaire, xamoo leen ko sax, amoo leen alxuraan, amoo leen sunna. Fekkee alxuraan bi mooy niveau primaire li feeñ, tayib, ak sunna yéen salaam nee na Yàlla na loolu mooy niveau primaire, mais loolu maîtriser woo leen ko, mais xamoo leen ci tous, ba pare ne yéen a université. Loolu fen mën na koo weesu. Wallahu almustaan. Mu daal di gën a wane jëhlam, mooy mu gën a wane li nga xam ne moom mooy réeram ak ñàkk xamam ci léegi ni muy jéem a tegtaloo, ni muy jéem a jaar pour wane ne shirk dafa sew. Waaye dafa gën a duggaat ci beneen guuta, c'est-à-dire xamut liñ koy laaj, xamut ci dara. Kon léegi foofu mu jéem a noonu lay méthodologie am noonu la mooy ji mu topp naa yenn ci vidéo, mooy méthodologie mooy loolu, dafay day wax rek, day baratine rek, day baratine na nga daal di signe nag, toog daal di marqué benn pause, mel ni ko maîtriser li muy wax. Juhaalim toog na macha allah. Fekk na la muy wax ci suuf, la mu cay teg day gën a wane ak réeram, ñàkk xamam. La mu cay teg mooy nee Sëñ Tuubaa nee na ñu la ci shirk billahi subhanahu wa taala di diine Yàlla ji nga ne Sëñ Tuubaa nee na, te li Sëñ Tuubaa da xamu ko sax. Sëñ Tuubaa nee na shirk moo gën a sew li nga xam ne mooy melentaan boo xam ne dafa nekk ci xeer ci guddi gu ñuul kukk lëndëm. Loolu waxu Sëñ Tuubaa, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu xam ne waxu Yonent, waxu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mën na tudd lool, mais du ko askan boppam. Sëñ Tuubaa Yonent bi la ko jëlee, xadis Yonent bi sallallahu, mais mu xamul ne xadis Yonent bi la, foog ne loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Xam naa sax xaw ma sax mën na lii wax si Tuubaa, day dégg rek, xam naa ñu di nettali, ndax kuy li muy nduroo moo xam dafay dégg ay wax rek, mooy li wax ci mbedd yi lay jëlaat toog di ko nettali, ci loolu lay def ay fondement di basé wu di wax. Shirk boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy moo gën a sew. Li wax ci xadiisu Aïcha: ashirku axfa fi ummati min dabibi naml ala safa fi leylati zulma. Mooy am ne mooy shirk billahi subhanahu wa taala moo gën a sew. Shirk bi muy wax nii mooy ashirkul asgar bi nga mooy al riya, mooy li nga xam ne mooy ostentation, ngistal, moo gën a sew. Ñu ne ci moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar ne ko: yaa Abu Bakar, la shirku fiikum axfa min dabibi naml, walladi nafsi biyadi, la shirku axfa min dabibi naml, alaa adulluka ala shay'in ida fa'altahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu, qul allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Fii ne Abu Bakar Siddiq sax da koy jàngal mooy sew-sew gi nekk ci shirk bokk, mooy pas shirk bokkaale mu leer li nga xam la, mais dafa am benn bokkaale mooy arriya, mooy ngistal, dafa sew. Mooy nit ki mën ngaa tàmbalee dara ngir Yàlla sunu borom am bu ndaw lu ca dugg loo xam ne da nga koy defal keneen doo ko yëg. Mooy mu ne ko naa la jàngal loo xam ne soo ko defee mu daal di dem ci yéen benn ñaan, mu ñaan la ko: Yàlla, maa ngi lay jéggalu, mooy su fekkee dama tàbbi ci shirk ci loo xam, jéggalu la loo xam ne xaw ma ko.
Shirk boobu noonu mooy shirk bi nga xam ne mooy lu sew. Waaye su nekkoon dafa sew ci ne kenn mënu koo xam ne xam nañ lu mu doon, mais nit ki mën na cee tàbbi te du ko yëg. Pas moom explication bi muy joxe. Mooy lu ñu xam ne ñun sallam jàngale la. Waaye sew gi ni si wax foofu mooy ni muy doo ko sëñ wax yonent bi sallam li muy koy tegtalee melentaan bu nekk ci xeer ci guddi gu lëndëm muy dox ni mu sewee noonu, mooy nit ki mën na cee tàbbi te du ko yëg, pas du ko xam. Mooy yëg ak xam bokkut. Mooy nit ki xam na lii shirk la, xam na ne riyaa shirk la, mooy lii nii jëf ju mu mënti def da ko war a defal Yàlla mu sell moom kese. Su fekkee am na leneen ci Yàlla sunu borom, keneen ku ci koo ci yéene ku nekkul Yàlla sunu borom, nit masalan di julli ngir Yàlla sunu borom, di rafetal julli ga ngir nit ñi daal ko gis ne kii jullim rafet na, kooku la muy topp shirk asxar lu sew la, loo xam nit ki mën na cee tàbbi du ko yëg, waaye nekkul lu ñu mënta expliquer nit ñi ba ñu xam ko. Ba ñu koy laaj nga naan shirk dafa sew, dafa sew. Te wax ji waxu Sëriñ Tuubaa, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais moom xàmmewul jàjj ak joor, day baratine rek, di baratine rek jël ko. Moo tax mënuma comprendre en fait ci ban base. Donc ñu koy tamit xamuñ dara ci diine. Waaye yooyu tamit di def rasta yi, xaw ma animateur boobu tamit mën ko régler nag ñii sax xamuñ rek, xamuñ dara diine tamit. Mais ci ban base sax lañ ko mën a ñoom tànnee kii nii par rapport ak ñeneen, lu xanaa tam seen bànneexu bakkan rek tànnee ko ci ñeneen ni ustaas yi bëree Sénégal ñoo xam ne sax su fekkee seen jàngu solo sax xam nañ ko, mooy mën nañu expliquer lan mooy shirk. Ñu tàmm waaye ji nii mu toog du invité télévision yi, mu ne dafay philosophie wala dafay philosophie ci diine Yàlla ci. Mu gën a dugg ci guute, gën a tee wane riiram ne dafay expliquer loolu. Mu daal di affirmer beneen mbir bu doy waar bu yéeme, te loolu mooy danger jahal, mooy alquran dañ ciy defar, dañ ciy yàq. Mu jàpp ne alquran moom mooy shirk, moom mooy sixar billahi subhanahu wa taala. Mu daal di jugee ci foofu noonu bëgg a gëmloo nit ñi, bëgg a xam xamul, bëgg gëmloo mu xamul seen wax, mais bëgg a ndax xamul, c'est-à-dire dans la nature a peur du vide, c'est-à-dire xamul li ñu koy laaj, xamul ci dara, mais foog mu teg dara ci ki muy waxal. Le temps mu doon sik dafa sew, loolu benn temps pour mu réfléchir rek xam lu mu fay teg baratine. Loolu ku jàng ci école toog di nga xam ne li lay jàngal, le plus important moom mooy la forme du discours. Mooy sooy communication des fois di ci débat ñu laaj la loo xam ne xamoo ko, wala ñu journaliste bi posé la benn question, wala nga expliquer benn bi nga fàtte ko, wala xamoo mbir mi pour, mais foog nga teg dara rek ci loxo nit ki. C'est-à-dire da ngay marqué benn pause, indi ay phrase. Mooy phrase bi mu njëkk a teg mooy shirk dafa sew, waaye nag kon yow boobu foofu daal bëgg cee tontu. Le temps foofu noonu muy réfléchir lan la war a wax, ci la ñëwee nag li ñëw ci xelam rek mu daal di koy sànni. Léegi finalement waxoon na xamul shirk fa lan mooy shirk, mais finalement am na lu mu sànni ci xolu nit ñi. Mooy ne en fait alquran dafa mel ni alquran ci boppam ci wàllu jëm ci tiire dafa mel ne ci yoo xam ne day baax, am loo xam ne doon li nga xam ne mooy sixra billahi subhanahu wa taala. Mooy alquran mën nañ cee defar, mën nañ cee yàq. Mu indi histoire Haarut Maarut. Allahu akbar, catastrophe, catastrophe. Mu jël histoire Haarut Maarut, jël ñaari malaayika def leen ñoom dañoo mooy Yàlla sunu borom, ne dañoo défi Yàlla sunu borom ak dañoo xas nit ci Yàlla wàcc lañ suuf. Ñoom en fait ñoom ñoo jël alquran, loolu mooy li làmboo message en fait, daal di ci jël lay yàq jàngal ko nit ñi. Vraiment alquran ñu koy yàq dañuy def li muy wax yëpp c'est vide. Mooy soo déglu nit ko waxul li muy wax nii yëpp teg ko fenn, da wax nii rek ci xelam la ko teg rek. Histoire Haarut Maarut ñëw na ci alquran. Naam, li muy wax ci histoire Haarut Maarut lu wuteeg li alquran jàngale la. Alquran bal dafa ñëw ni histoire Haarut Maarut wax ne yonent yi li la Yàlla jox yàqu nekku ca, lii fi yàq nekk mooy li shayatin yi indi. Moo tax ba yahuudi di askanale Suleymaan sexar bokkaale, nga xam ne sexar dafa day aju ci dafa làmboog bokkaale. Am na sexar gu lu ci dafa làmboog bokkaale, lu borom am ñu gis ne lépp sax kéefar lay génn ci islam. Ñenn ñu bari ñoom am ñu gis ne leen ni mën naa doon loo xam day làmboog sexar, làmboog sexar mooy doon bokkaale, wala làmboog shirk mooy doon bokkaale, làmboog shirk doon bokkaale, wala boog doon loo xam day génn ci islam. Suñ demee ci wàllu sexar, mooy xukmu sexar, mooy kufur billahi subhanahu wa taala. Dama gis ne kufur buy génne nit ci islam su fekkee dafa làmboog shirk. Am borom gis ne mutlaqan shirk la, wala boog mutlaqan kufur billah la, ndax sixar mënta am lu dafa am shirk, mooy amul lu dul ne fam taqarrub mooy defal shayatin. Te loolu mooy li gën a wér, mooy cheikh dañ ne sixar mënta am lu dul ne nit ki daa am taqarrub mu defal shayatin ci lu mu yëg lu mu yëgul.
Ci ki koy def lu li mu yëgul, lu mu yëgul. Moo tax ku ko jàng daal di nekk yéefar. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Yàlla su ma wàccee ay histoire boobu noonu ngir lan? Ngir xam dañal setal yonent yi ci ñoom la ñuy indi mu doon loo xam dafay yàq. Mu ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Ñoom la ñu topp mooy la shayatin yi jàng ci shayatin, ñoom lan doon indi daal di koy askanale ci nguuru Suleymaan. Ñoom loolu lañ topp, waaye ñoom la ñuy wax ne moom lañ topp nekkul lu Suleymaan indi, da Suleymaan indi Yàlla nekk. Mu ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Ñi yéefar ci ñi nekk ay yéefar du Suleymaan de, ay shayatin la. Yuallimuuna annaasa sihr, ñoom ñooy ñoo doon jàngal dañuy sihr. Sihr boobu da la ko Yàlla wàccee ci kaw suuf, Yàlla moo ko wàccee ci kaw suuf, digal Haarut Maarut ñu daal di ñëw daal di koy jàngal nit ñi. Comme ni Yàlla wàccee ci kaw suuf mbir yu bari, lépp lu xaram kaw suuf mun nañ wax ne ci ndogalu, ci iraada universel Yàlla sunu boroom ci la nekk. Kon Yàlla mooy yenn bàkkaar Yàlla da ko wàcc kaw suuf ngir daal ñuy nattu. Xataa liy tax ñi nga xam ne ñuy def bàkkaar ak def bàkkaar, Yàlla moo ñu ko ilham, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Yàlla sunu boroom dafa ñëw def ñoo jox xel, tànn looñ nag daal indi kufur, indi li nga xam ne mooy islam. Su neexoon Yàlla sunu boroom mooy ci volonté universelle bi du ñu nekk ñoo xam dañuy tàbbi ci kéefar tayib, mais Yàlla ñu jox xel, def ñu discernement, moo tax mu wàccee yiw, wàccee loo xam ne tamit safaan yiw la, ngir daal di imtixaan nit ñi, xool kuy topp njubam, kuy topp li nga xam mooy réer. Imma ya'tiyannakum minni hudaa faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Kon ci baab boobu noonu fa lay dugg rek, mu yónnee ay ñaari malaaka pour ñu daal di fit, ñu daal di imtixaan nit ñi. Moo tax mu digal leen duñ jàngal nit ñi sixr googu nekk alquran de, jegul dara alquran, sixr ñu jàngal nit ñi loolu ngir daal leen imtixaan. Moo tax jàngal ñu ko nit lu naan nit ki innama nahnu fitnatun fala takfur. Danaan nit ki ngay jàngal ñun de waxal ñun fitna lañ, mooy épreuve lañ ci yow, bul tabbi ci kéefar. Soo bëggee njàngal ko mais da ngay doon yéefar, fitna la. Nit ñi daal di koy jàng, shayatin yi jàng ko di ko jàngal nit ñi ba pare ba Suleymaan deewee ñu daal di ko jëlee ko ci téere def ko ci suufu kursi Suleymaan, daal ne Suleymaan ci lii la ñu doon, ci lii la ñu dominé woon. Nit ñi daal tasaaroo ne Suleymaan doon si waaye ñu jëwaat ci loolu, delluwaat ci min loolu. Mel ni alquran kon dafa am lu ci wàcce loo xam ne nit ki mën na koo utiliser pour mu doon li nga xam ne moom mooy sihar. Déedéet, alquran amul lenn lu ci yàq, luy defar rek moo ci nekk. La ñuy jël ci alquran jàpp ne moom mooy yàq mooy shayatin yi ñoo leen di jël pour ñu jël alquran def ci loo xam ne kéefar la pour ñu mën leen a jox seen sihar googu noonu. Déglu lu baax, loolu alquran dara lu yàq nekku ci, waaye shayatin yi ngir ne ñoom seen sihar googu duñ ko defal, duñ ko jàppale, duñ ko dooleel lu dul ku wedde Yàlla sunu borom, mën nañ laa jël daal di lay jëlloo alquran daal la koy dëppaloo. La shakk ne loolu istihzaa bil quran, loolu suufeel alquran la, ihanatu alquran. Mën na laa jëlloo alquran dugal ko ci toilette, nekkul loolu, nekkul alquran gi moom mooy def sixr bi de, mais jëf jël nga jëf muy jëfu kufur moo tax say seytaan yi doole leen ak seen sixr, mais pas alquran am loo xam ne da ngay jël alquran di ci yàq kenn. Alquran njub la ci nit ñi, leer la. Dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin. Alquran waxoon day yàq nit, nu muy yàq nit mooy nit bañ koo topp, bañ koo jëfee. Waaw, loolu soo boobu nag mu doon xujjatun alayk. Alquran wàccewu ñu ko ngir mu ñu di ci wax loo néew yi, wàccewu ñu ci ngir daal di ci daanal li nga xam ne moom mooy montagne yi. Dañ ko wàccee ngir bu nekk leer nuur, Yàlla di ci jubal ku ko neex, ñu nit ko xam ko daal di koy topp, te li ci jiitu tawxiid, li wuteeg moom di shirk, te waa yi daal di koy réer. Kon histoire bi ñu tudd Haarut Maarut, loolu yëpp du dëgg, dara ci dëgg, da koo fekk ci poubelle ci yenn ci mbir yi nga xam ne mën nañu ko tuddee ci poubelle yi nga xam ne dañu koo jëlee ci israilaat, ay Israël, banu Israil, ay israiliyaat lañ ay nit jël, am ñu ko dëxëñal ci téere yi, dañ koy indi noonu rek, amul lu ci wér. Mooy li ñëw ci histoire Haarut Maarut, dañoo nekkoon ay malaayika, ay histoire bari ñu loolu yëpp ci israiliyaat lay dellu te amul lu ci wér. Daa wuteeg zaahirul Qur'an ne malaayika yi ñoom Yàlla sunu boroom lam leen digal duñ ko weesu. Yàlla sunu boroom moo ñu wax ci malaayika yi, ñu déglu Yàlla wax ci malaayika yi. Yàlla ci suratul anbiya la wax ci malaayika yi: laa yasbiquunahu bil qawl Ñoom duñu jiitu mukk Yàlla ci borom ci mooy duñu jëf dara, duñu wax dara dul Yàlla moo leen ko digal. Wala yatakallamuun illa bima ya'muruhum bihi wa hum bi amrihi ya'maluun. Mooy ñoom duñu wax aw mbir lu dul ne dañ leen koo digal, duñu jëf lu dañ leen koo digal. Ay la yataqaddamuunahu bil qawl, duñu jiitu Yàlla mukk ci wax. Wala yatakallamuun illa bima ya'muruhum bihi, comme ni tafsir Baghawi. Wa hum bi amrihi ya'maluun annahum la yuxaalifuunahu qawlan wa fi'lan. Yàlla dafa ñaari mbir yi mooy daf koo garantir malaaka yi mooy lan? Duñ ko wuteeg moom ci wax, duñ wuteeg moom ci jëf, duñ wuteeg moom ci wax, duñ wuteeg moom ci jëf. Lépp lu wuteeg loolu di saxal ci malaaka yi lu dëgg, loolu du dëgg. Kon Haaruut ak Maaruut ay malaaka yi wàcc ci kaw suuf bàkkaar Yàlla, xool mu ne Yàlla mi ngi leen di mbugal. Ana la amul dalil, da xam luy dalil sax, doo ko laaj dalil ko day jël ay wax sànni nii rek, nga wax sànni mooy histoire yoo xam ne histoire mbedd la. Jàngkat yi tàmbale jàng sax xam nañ ne loolu histoire mbedd la rek, yoo xam ne saa mën koo fekk ay téere dañ koy indi sa lu ci ëpp, dañuy wane ne sax ci indil ma ne lii wérul. Mais ku xamul loolu ma da ngay gis rek, soo gisee téere ñu gis ne Haaruut Maaruut nga ne nekk ab téere nga jàpp ne loolu mooy lu wér. Kon li nga xam ne moom mooy histoire Haaruut Maaruut li mu ci wax ni dara du ci dëgg, da koo faraatu fii ak fii rek ay wax yoo xam ne dara wéru ci. Haaruut Maaruut li ci wér ci Alquran mooy ñaari malaaka Yàlla yónni sunu Yàlla sunu borom yónni la ñëw ci kaw suuf ngir lan? Ngir daal di imtixaan nit ñi, daal leen di fitnaal, ngir Yàlla xam ñay topp gis la feeñal, mooy xam nga mooy xamuk feeñal koo xam ne da cay toftalu mbugal wala ñàkk mbugal, Yàlla xam ne lépp. Waaye su Yàlla ñëwee ci mbiroon xam naam mooy xam goo xam ne nag xam googu mu ci lay toftal li nga xam ne mooy duma wala daal di jéggal. Moo tax suñu ñëwee ñëw def la leen Yàlla subhaanahu digal, jàngal nit ñi la mooy seexru boobu noonu. Waaye seexru boobu amul lu mu jege ci Alquran, amul lenn loo xam ne dafa jege ci Alquran. Ba muy ñëw moom jugee ca fe lañ ko laajoon mooy ndax lan mooy shirk, muy barati ne barati ne beeg ci li mel ne Alquran dafa am lu yàq, dafa am luy defar, loolu di baatil, di réer. Su ko nit ñi jëlee daal di gëm lu mel noonu, am seen gëm gañu war a am ci malaaka yi am lu ca wàññeeku lu bari yàqu, te da bokk ci ponk lislaam. Gëm ga ñu waroon gëm Alquran, ñu gëm ne léegi Alquran dafa am lu ca yàq, lu yàq nit, wala ñu xam ne ko mën a utiliser ngir di ca def li nga xam ne moom mooy njabaate Alquran moo wàccee noonu. Loolu day waar la. Fekk takk téere soo li nga xam ne mooy en grosso modo li muy wax ci mooy su takk téere dara nekku ci, bu mu tari bu mun téere bu munti doon. Finalement xam ñu lan mooy shirk, moom lan la koy lan mooy shirk ci mu ndax xamu ko. Faaqidu shay la yu'ti, ku xamut mbir mënoo ko, ku amut mbir mënoo koo joxe, loo ñàkk mënoo koo joxe. Lii ab tàmbale rek ci vidéo yi nga xam ne nañ ko topp ci waa ji, ci wane ak réeram, ci ñàkk xamam diine, ñàkk xam koo xam ne ku fees la. Su fekkoon dañuy jël nit ñi ci diine ñi war a wax, waa ji tollu gut sax tàmbali moom jàng. Su fekkoon daa ñëw di jàng, dañ koy faral ci day day ci base yi diine xam ko, da mooy toog di wax ak nit ñi. Yeneen vidéo incha Allah ñëw ci ni muy jéem a incarné xel philosophie, fekk ne li muy wax moo gën a sori xel, jegewut dara xel, suufe la ci li muy incarné. Wallahu mustaan. Yàlla ñu Yàlla sunu borom may dégg ak topp, musal ñu ci ñii nga xam ne ñooy tasaare ak réer ci sunu askan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.